Bismillahi rahmaani rahim. Qaala qadimu rasul radiyallahu taala anhu: Waxlam ayuha al axu fi llahi anna raxata dunya ayaamun qalailun. Nee na yow sama mbokkum ci Yàlla, yow mi nga xam ne sama mbokk nga te jëmmi Yàlla kese tax, nee na na nga xam ne àdduna wala nooflaayu àdduna ay fan la yu néew a néew, te it wa aktharuha munaghasun bi taabi wa mashubun bi nasab. Mu ne fan yooyu li ñuy néew néew néew, li ci ëpp ci fan yooyu ay naqar la ak ay coono. Te it wa bi sababiha tafuutu raxatul axira allati hiya addaimatul baaqiya wal mulku allati la fanaa lahu wala nihaaya. Nee na it bis yooyu li ñuy néew néew néew, boo sàgganee ci la la nooflaayub àllaaxira di rawee, moom mi nga xam ne mooy nooflaay bu sax ba di nooflaay bu des ba nga xam ne du jeex mukk. Kon fa sahlun ala al aaqili an yasbira fi hadihi al ayaami al qalail, ndax lan? Li yanaala raxatan daaimatan bilan qidaai. Nee na kon dana yomb lool ci ki nga xam ne moo am xel, dina yomb lool ci moom mu mën a muñ bis yu néew yi nga xam ne moo nekk ci àdduna, ngir mu mën a am nooflaay ba nga xam ne nooflaay bu sax la, di nooflaay bu dul jeex, te mooy àllaaxira. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne àdduna dafa mën a njabar, kon na ngeen wattandiku ak njabaram. Nee na sax moo dàq njabar Haaroot ak Maaroot, te Haaroot ak Maaroot jàng nañ leen ci alquranul karim, ku ne xam na leen. Kon ñoo ngi leen jox dig daje beneen bind insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.